Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant nañ bu baax a baax, delloo ziar soxna Naata. Maa ngi nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, nuyu mbokk téléspectateur yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci yile jamono ci seen émission Infos Matin.
Ñu tàmbali, Cheikh, doore ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, jano wi nga xam ne itam njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, amal na ko ak xalif général kullu murit Serigne Mountakha Bachir ca diwaan bu Touba ni ki démb ci guddi ca Daaru Minam la ko rek dalal. Moom ki nga xam ne moom moo di kilifa gu tedd gile, lees fa waxtaane itam daanaka naata mu ne su koo xam, waaye itam mu ne jàpp lu soxal li nga xam ne nag moom moo di tolluwaay réew bu Sénégal. Tolluwaay itam bokk na ci li nga xam ne moom lañ fi jot a nemmeeku, mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di aw fitna li ko doore benn fan ci weeru juin. Lenn ci loo xamante ni itam daal dinay taggatémbe, bokk na ci wàllu koom, yenn ci ay activités itam, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci secteur informel, ak itam yenn ci ay perturbations yoo xamante ni gis nañu ko ci njàng mi ak njàngale mi. Soxna jàppal ba tey lu ëpp 40 ndaw yoo xamante ni itam pyromane et pillard la rek daal di dippee arrêté. Ñoom ñoo dañ doon jéem a caxat caxatee lenn ci ay alalu bokk moomeel ak leneen ci loo xamante ni itam yéenekaay bu groupe Futurs Médias wile daal dina koy toftal. Leneen ci loo xamante ni àddu nañu ci muy mbirum viol wi nga xam ne itam ñu ngi ko doon wax ca diwaan bu Touba, ki nga xam ne joxoon nañ ko ci baaraamu tuuma, jàppal ne naata daal nañ koy jàpp. Lees wax itam ci yenn ci ay éléments yu enquête yi mi ngi ci li nga xam ne itam moom moo di L'Observateur. Moom Serigne Khadim Mbacké, ñu ngi ko jàppee ci bët Saalum bu réew bu Sénégal, daanaka li fegal teg-tegal bu Gambie ak itam réew mi. Ana lan la wax ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi? Bokk na ci rek ne dafa daal di wopp. Kaddu la yoo xamante ni moom moo ko yëkkati. Wàllu manifestation, jàppal ne F24 itam bëgg naa wàccaat ci li nga xam ne nag moom moo di mbedd mi 9 fan jàpp 10 fan ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk. Soronata, ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Ñu jàll ci Enquête, Cheikh.
Enquête ak itam ñii li nga xam ne itam mel nañ ni ku leen fàtte ginnaaw bu ñuy wax li nga xam ne itam moom moo di njeexital yi manifestation yi def, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi nga xam ne nag ñoom ñoo doon jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di manifestants yi. Bu ñu sukkandikoo ci benn commissaire, la mu xamle moom moo di nag bu ñu nekkee ci rang yi lañ leen doon wax, ñoom bokk na ci seen wayjur képp dong moom moo leen bëgg. Waaye lu ni mel mel nañ ñi ko koy dëggal, ndax itam sénégalais yi anam wi nga xam ne noonee la ñu taxawee woon ngir rek daal di jàmmaarloo ak ñoom. Moom ki nga xam ne moom moo di doomu njiit bi woon, moom Karim Meïssa Wade itam daal nay addu ci lépp lu soxal itam tolluwaay réew mi. La mu xamle moom moo di du nangu benn yoon ñuy def wala boog ñuy nasaxal réew mi. Kàddu la yoo xamante ni moom Karim Wade moom moo ko daal di yëkkati.
Le Quotidien, lu mu xëyee tey?
Le Quotidien dikkaat ba tey ci lu soxal itam ñetteel bi mandat fii ci réew bu Sénégal. F24 xam nga ne lu ni mel lay bañ, tax na itam ñoom nee nañ daañu wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd mi. Ku ci mel ni Aminata Touré, kàddu yi mu yëkkati bokk na ci fitna ji ñuy nemmeeku ci réew mi. Li ko waral lenn dong la, mu ñetteel bi mandat fii ci réew bu Sénégal. Moom Aliou Sané itam bëgg a feesal li nga xam ne moom moo di wet bu jëm ci VDN ba ak lu ko wër, soxna Naata.
Le Soleil la ñuy dem.
Le Soleil national, li mu xëyee bokk na ci li nga xam ne itam moom moo di jano bi xalif général kullu murit siq ak ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi niki démb.
Libération moom, Cheikh.
Libération dikkaat na ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Khadim Mbacké ak itam limu ñi nga xam ne moom la ñu njort ne da leen daal di violé. Xam nga ni itam daal dinay yokku ci wàll wi, ndax itam ba ñu ko tegee loxo am na ñeneen ci ñoo xamante ni ñëwaat nañu clamé. Moom Serigne Khadim am ci lu ëpp, am ci lu tolloog 33 ci ay at. La mu xamle moom moo di nag ab bopp képp dong moom moo ko rek daal di sonal. Leneen ci loo xamante ni itam dikkaat nañu ci muy xarkan muk Ndakaaru ginnaaw fitna wi nga xam ne moom la ñu fi nemmeeku. Daanaka foo daal di teg sa gët naata, li ko dalee Ndakaaru ba Tëngéej, yële bokk na ci looy gis ay xeer ak itam pono yu ñu taal ak yeneen ci loo xamante ni itam Libération dikkaat na ci.
Ci bu baax a baax taxawaayu F24 itam fii ci réew bu Sénégal. Libération def na ci aw ponk mu ñeel ponk yoo xamante ni ñaareelu pàcc wi daañ ko gën a faram-fàcceel mbokku téléspectateurs yi.
Laata loolu, Les Échos.
Les Échos itam dikkaat na ci li ñu dippee kile nga xam ne moom la ñu teg loxo ngir tolluwaayu jamono, moom Cheikh Bara Ndiaye ak itam Biram Diagne, risque gros, maanaam seen ak ëllëg daal mënees naa jéggi dayo. Page 3 bu Les Échos moom moo gisee lu ni mel. Leneen ci loo xamante ni itam dikkaat na ci mu soxal li nga xam ne nag moom moo di manifestation yi ak itam doomi aadama yi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakken, fàttewuñu itam ñi nga xam ne am nañu ci ay gaañu gaañu yu mitti. Page 4 jàpp 7 bu Les Échos moom moo xaatim lu ni mel ci ñetti ponk.
Ñu dem ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ak itam jano bi nga xam ne njiit mu réew mi amal na ko ak Serigne Mountakha Bachir. Ñenn ci ñoo xamante ni itam dox nañu ci tànku jàmm ngir audience bu ni mel. Bokk na ci Mountakha Kane, moom homme d'affaires la, jege lool ki nga xam ne nag moom moo di xalif bi, moom Imam Dramé, bras droit bu Sonko, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di Serigne Mbacke Ndiaye wi nga xam ne jege na njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall. Lépp lu soxal itam mbirum ki nga xam ne moom la ñu njort ne moom moo sàkku ay ndaw ca diwaan bu Touba, rawatina ay soxna, dikkaat nañu ci bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di page 2.
Ñu dem ci page bu njëkk bu Laas.
Page bu njëkk bu Laas dikkaat na itam ci Ndakaaru ak itam xar kanam bi wala boog activité yoo xamante ni itam mi ngi rek dooraat, waaye itam jàppal ne nànk-nànk la yooyu la activité di wéyee ginnaaw itam manifestation yi nga xam ne moom la ñu fi nemmeeku. Gis nga doomi aadama yile mel na ni nag ñuy doxi seen soxla. Xët bu njëkk wu Laas lu ni mel la rek daal di xëy fësal.
Vox Populi la ñuy dem, Cheikh.
Vox Populi mu ñeel janoo wile nga xam ne amul kenn koo xamante ni itam daal dina koy fekkee, ñoom ñaar képp dong ñoo xam lañ fa waxtaanee, muy xalif général kullu murit ak itam ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Ci suuf itam yaa ngi gis société civile wi nga xam ne ci la jamono noppi nañu ngir dox tàkku jekk li nga xam ne moom moo di réew mi, maanaam jàmm képp dong la ñu bëgg, te itam di ko sàkku ci ñaari camp yi, moo xam mouvance présidentielle ak itam li nga xam ne moom moo di ñi féetee ci kujje gi. Mu Njaay Cissé ak ñoñam ñi ngi démb ñu ngi doon janoo ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. Moom mi lee di Awa Marie Coll Seck naqarlu na bu baax a baax li nga xam ne am na fii ci réew bu Sénégal, ndax jàpp na ne day wàññi li nga xam ne moom moo di suñu dayoo ci gis-gis ci réew mi, moo xam ca biti réew. Ki lee nga xam ne moom la ñu dénk wàllu éducation itam mi ngi sàkku ñu daal di delluwaat ci li nga xam ne moom moo di daara yi ngir wëyal lu ñeel njàng mi ak njàngale mi ci mim réew.
Source A, Cheikh.
Source A dikkaat na bu baax a baax ak itam jiit bu bokk moomeel diwaan bu Pikine, moom itam wax na ci caxat caxatee wi nga xam ne moom la ñu amal ca mairie bi. Bokk na ci lu muy ñaawlu muy yéextaange wi ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der yi, waaye ci la jamono jàppal na itam matuwaay yi nga xam ne war na ci wàll wi ngir rek ñuy dànkaafu képp koo xamante ni defkatu ñaawteef la. Ñoom ci seen bopp jël nañu ko ba mu mat sëkk, taxaw temb ngir daal di jàmmaarloog Samba Boy yi.
Le Témoin quotidien.
Témoin quotidien dikkaat na ci donte jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am fii ci réew bu Sénégal, fitna wi nga xam ne itam moom la ñu fi nemmeeku, la ñu seetlu bokk na ci tekk tekkaaral wi nga xam ne itam élimaani jëwriñ ji moom ab Amadou Ba amal na ko ci réew mi. Tax na itam suñu ay naataango yi Témoin def ci li nga xam ne nag moom moo di aw taxaw seetlu.
Suñu naataango yu Sud Quotidien.
Suñu ay naataango yu Sud Quotidien dikkaat nañu ci lenn ci loo xamante ni ku moywul mënees naa tagga tembel li nga xam ne moom moo ñeel wàllu njàng mi ak njàngale bi. Menace sur l'année scolaire la rek daal di dippee lu ni mel, ak itam lenn ci loo xamante ni jëruñ ji ñu dénk wàll wi daal dina koy yëkkati, soxna naata.
Ñu dem ci stade, tàggat yaram.
Tàggat yaram la ñuy amal mu ñeel Europe, seuls trois lions sacrés, lu ni mel rek daal di xëy fësal. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5. Une saison au rabais, lu ni mel rek daal di xëy fësal, ak itam yenn ci ay gayndey Sénégal. Soxna naata, jàppal ne Mendy, Koulibaly, Gana ak itam les habitués la leen rek daal di dippee, les habitués au tapis. Bouna Diallo ak Sadio ont sauvé l'honneur. Aucun lion titré en France, une première depuis 2018. Suñu ay naataango yu Stade ñoom ñoo rek daal di gisee lu ni mel. Ginnaaw Stade dañu koy jeexalee.
Ak sunu lamb.
Ak sunu lamb dikkaat ci champion en lutte simple réalisant des exploits en frappe, maanaam ci wàllu lamb, maanaam li nga xam ne moom moo di bëre li ko dalee mbër ni ñu koy waxatee, Malick. Lu mooy lutte frappe?
Mbapat.
Mbapat ba lutte frappe franc Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané sur les pas de Reug Reug. Ñoom nag mel na ñi koy topp li nga xam ne moom moo di tànkub Reug Reug. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéeni kaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat gën koo faram-fàcceel mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. À tout à l'heure.
Merci beaucoup, Cheikh. Ba ci kanam bu soobee Yàlla. Laataa ngay dem, Cheikh, nga indil ñu L'Observateur. Alors benn juumte bu tuuti tey jile, jàngat bi Alioune Ndiaye lañ ci àndal, nekk taskatu xabaar, moom la ñuy àndal tey jile ci jàngat bi tey jile ci tekk tekkaaral bi ñu nemmeeku ci njiitu réew mi, président Macky Sall, ba événement yi amee ba léegi. Alioune Ndiaye dina ci def ab jàngat ci kanam tuuti lay doon, incha Allah. Alors tey, Chérif, dañuy taxaw ci ba tey rek contexte bi. Gis nañ ni Serigne Mountakha Bachir Mbacké di xalif général des Mourides waneeti na ni Sénégal gi yëpp la njaboote ak waxtaan bi dox diggam ak njiitu réew mi, président Macky Sall. Ñuy njortu ci seen waxtaanu benn waxtu boobu ne li.